Waaw, nouvelle génération baa ngi noonu. Moom Arara de Sokone, ndeysaan, xale baa ngi noonu, pël bi jommal séeréer si. Nee naa ko démb la wër li nga xam ne moo di huit bëf la yeew démb. Ra, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Waaye am jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Tey nga ñëw fi nga xam ne moo di Daga Jawdi. Démb nga bàyyi fi li nga xam ne mooy raw gàddu bi, ñëw final fi nga xam mooy Sokone jël ko. Tey nga ñëwaat taxawaat final, lan ngay wax?
Waaw, di sant Yàlla bu baax rek. Di sant Yàlla bu baax quoi. Billaahi.
Waa ji nga xam ne moom nga dajal final nee na tey 2-0 lay doon, lan ngay wax?
Non, mënut a doon 2-0. Damay fay. 1-1 lay doon. Billaahi.
Bon, naan la bonne chance rek.
Waaw, merci. Oui.
Waaw, Cheikh Ibra ngi noonu, ndeysaan, nee na Arara tey 2-0 lay doon. Arara nee na day fayeeku. Nañ ko may mu yeggali ay xar ko fu am préparation finale la. Ñu tegal leen ñaari nag si raw gàddu bi, ndeysaan. Waaw, Ousmane mu nga noonu, ndeysaan. Ousmane, ndeysaan, mu nga ñëw di ko feccale. Gune suuf yaa nga noonu, ndeysaan. Nee naa ko ngel ne cosaan la ñu wax. Ziar nañ la.
Dellu ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi jàmm baax kay.
Gis nañ la nga tàllal Arara 2-0, lu waral loolu?
Non, keroog Ñaañaay Olo maa ko daan. Waaw.
Tey nag nu muy demee, nee na day fay de.
Kii maa ko mun, day soob rek. Barke Yàlla. Waaw.
Foo teg loolu?
Ma dama ko amul, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Barke Yàlla.
Waaye ngeen nekkoon fekk seen i morom ñu fanaanal làmb ji.
Waaw.
Ngeen bari woon lool, ñëw ba final, lan ngay wax?
Non, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax. Parce que moom ñu fi nekkoon moom, ku ne ak sa chance rek. Yàlla su la may rek nga xam ne Yàlla may na la quoi. Waaw.
Naan la bonne chance kon.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok, waaw.
Arbitre sifflé na combat ba. Final o Yàlla. Final baa ngi noonu. Diggante Cheikh Ibra ak Arara. 2 lay doon wala 1-1 lay doon. Ci kanam tuuti dana leer. Ndeysaan, noonu lay bëggee sama papa Dia Boubacar Diouane ak sama yaay na Aminata, madame Diouane depuis Dionewar. Waaye damay dal di bëggee sama doomu ndey ca Ndangaan Sokone, l'ambassadeur de la paix la à Sondong, le Don King de l'arène, borom tengaade bi, bandi bu bees bi ci lamb ji. Arara bloqué na ko, ëñ na ko, Arara ëñ na ko, da lay mbot. Arara war na ko ndombo, Arara béy na ko, Arara war na ko ndombo, Arara béy na ko, Arara war na ko ndombo, Arara ak Cheikh Ibra, Arara arbitre, arbitre, Arara ak Cheikh Ibra, Arara ak Cheikh Ibra, Arara ak Cheikh Ibra, Arara daan na ko, Arara daan na Cheikh Ibra, Arara daan na Cheikh Ibra, Arara daan na Cheikh Ibra. Pousse leen, pousse leen, oh. Arara Cheikh Ibra, lu xew? Ba pare jël pare bëre baa ngi noonu, ndeysaan. Mbaru raw gàddu bi were seetaanee oto gannaaw ba nga xam ne jël na lamb ja sa ca Daga Jaw din, jël ko ca Ndangaan Sokone, dem Daga Jaw din jël lamb ja. Ana nag ba?
Xamoon nag bàyyi xamoon nag.
Waaw, nag baa ngi noonu. Bi la Nag bi baax na de, rafet na trop. Koy waay moom seen nag yi moom ngand na de. Ah, nagu poids léger nu mu war a toll ak poids lourd ya. Góore waay nag.
Bu nangaan moom.
Nangu Arara yi to Sokone.
Aca trompeur juga.
Ana laal yoon.
Laal yoon moom dem na gétt moom, laal yoon dem na gétt.
Dem na gétt.
Waaw, boobu dem na gétt.
Ak góore waay.
Lii góor yaa fi nekk.
Noonu lay demee. Aca yàlla na yokk. Nice na trop vraiment. Mu ngi noonu.